Ba tey kon mi ngi wéy ci waxam ñett li kon waqaala waxoon na ne laa xayra déet aw yiw fii xawli ni mu nekk ci wax joo xam ne laa yuraad deful namm bi ci moom wajhullaahi jëmi Yàlla, wala fii maalin du caageenu ci alal joo xam ne laa yunfaqu deful dundalee min fa ci moom fii sabilillahi ci yoonu Yàlla, wala fii man du caageenu ci koo xam ne yaxlibu dana not jëxluhoo ak xamadeem xilmahoo xelam ak lawetam, wala fii man du caageenu ci koo xam ne yaxaafu day ragal fillaahi ci Yàlla law mata laa imin yedduk aji yedd. Neen daana wax ne waaye defe naa ne yaxaafu dong la war a doon, ndax noonu la war a doon. Nee na daana wax ne jëpp wax joo xam ne Yàlla taxut dara nekk ci yiw, maanaam wax joo xam ne Yàlla taxul ñàkk wax ko tane. Alal joo xam ne neen des ko dund des ko def ci yoonu Yàlla it amul njariñ. Koo xam ne itam ak xamadeem daa ëpp doole am xelam, man koo xam daa xamadi ba ëpp ak xamadeem rek ak ndoxam lay topp, waaye du topp am xelam ak tayloom, kooku nee na wenn yiw nekku ci moom, mooy kooku amul dara lu baax lu nekk ci moom. Ba tey koo xam ne nee na day ragal ko yedd ci Yàlla, ba tey kooku amul solo. Waaw, nee na balaa jàmbee baax doon koo xam ne du bañ du ragal ko yedd ci wàllu Yàlla, waaye ndegam day ragal ko yedd ci digganteem ak boroom rek ci loo xam ne Yàlla aju rek, kon amatul yiwu ñuy wax ci moom. Wajat naa fekk nanu alkarama tedd nga fi taqwa muy nekk ci ragal Yàlla, wal xinaa nu fekk doylu wala njëriñ fil yaqiin muy nekk ci wóolu, wa sharafa nu fekk tedd nga fi tawaaduhi mu nekk ci toroxlu. Nee na gis nañ ne tedd nga ñu ngi koy amee ci ragal Yàlla, njëriñ ñu ngi koy amee ci yaqiin, teraanga ñu ngi koy amee ci nangoo woyoflu. Man maqata ku sànje nafsahu boppam fii daatillaahi ci jëm Yàlla, am mënahoo kon wóoluloo ko allahu Yàlla min maqatihi ci sànjeem. Nee na ku mere sa bopp ngir xam nu sa bopp gàttañ loo ci wàllu Yàlla, Yàlla dina fexe ba da nga mucc faaw ci meram, faaw yow doom Yàlla du la mere mukk. Te nag foo toll di jëppi sa bopp ci xam nu mu gàttañ loo ci digganteem boroomam, Yàlla du la jëpp mukk yow bu soobee Yàlla. Faasa tuufu na bil muroo ati ci mbañum rus man ka nga xam ne imtata war na ak taxaafu la dumooyu yenn mbir yi, waxaana te woyof xalal xurba ci jege ñaale ga man koo xam ne xurifa xameef na ko bil la jaay ji ci nuuru ci lu ko jarut. Waaw, nee na koo xam ne bokk na ci mbañum rus yenn mbir yi nga xam ne mutta faale nga di ko dumooyu bañ koo faale. Waaw, bokk na ci woyofal ak mbokk nag sëgg ci mbir rek moo xam ne jëru ko ba nar a yàq bokk ga. Loolu moom ñàkk xam ak mbokk rek la, ñàkk xam ak jege ñaale rek la. Jege ñaale daal moom wax dëgg boo ko dee sàmm da ngay nangoo muñ yenn yi, waaye boo nuuroo ci mbir yoo xam ne mën na ca mënees na ko woyofal yow nga sëgg ci rek, loolu kon mbokk daa woyof ci yow, tegoo mbokk fa nga ko war a teg. Iyaaku wattu leen seen bopp wal faxra ak damu, ndax wa maa faxru man ana luy ndamul koo xam ne xuli xa bindeef na ko min turaabin ci suuf, su ma yaxoo topp dana dellu ilayhi jëm ci suuf, su ma yàquluhoo topp dana ko lekk ak Duudu sax yi. Nee na damu moytu leen ko, ndax koo xam ne suuf si ci lañ la sàkke te suuf ngay delluwaat, sax yi lekk la dong, loolu kooku amatul lu mu damu. Ak laa xayra déet aw yiw fii xayrin di nekk ci aw yiw ba xadahoo nekk na ci gannaawam annaaru safara, wala chara déetu ay fii charin ci ay ba xadahoo nekk na ci gannaawam aljannatu ajana. Nee na luy nuru yiw waaye sawaraa cay topp du yiw, lu dara nuru nuru lu metti aku ay waaye ajjanaa cay topp kon du ayati kon. Ali Ibnu Abi Talibin wa islaamuhu akuk tuubam tugum ci islaam. Ali Ibnu Abi Talibin Ibnu Abdul Muttalib mooy doomi Abdul Muttalib Ibnu Hammi. Ali Ibnu Abi Talibin, Ali Ibnu Abi Talib ibni Abdul Muttalib kay doomi Abdul Muttalib. Ibni moom day dellu ci taalibin ji, day dellu ci Abi Talibin, ma ibni naar la ci Abi Talibin. Xal yi nag mooy Ibnu Hammi rasulillahi kay doomi bàyyi taxu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Booy jàng ku njëkk ki ibni ibni ngay jàng mu dellu ci Abi Talibin.
Ibnu ju mujj ibnu la dellu ci xaliyu ji nga rafaa. Sallallahu alayhi wa sallam wulida jureef na ko sanata sitti mi atin waxiila sanata ihda wa sitti mi atin baxdal milaadi. Nee mi ngi judd ci atum 600 ci juddu Isaa, atum tubaab yi, wala boog 601, yaar benn la ci yaar waxi sorewut. Wa ummu xaliyin ndeyi xaliyu fatimatu mooy fatimatu bintu asadin kay doom bu jigéen asad ibni haashimin, asad mooy doomi haashim. Wa kunyatuhu dàkkentalam abul xasan mooy abul xasan. Wa sihru rasulillahi te mooy gorob yonante bi yàlla bi xalab na tii ci doomam bu jigéenam ba fatimatu te mooy fatima. Wa abu sibtayni te mooy bàyyi ñaari set ñi. Nee na Aliyu yaayam dañ koy tuddee fatimatu bintu asad, moom ba mu faatoo yonante bee ko dugal ci bàmmeelam, nangu ko dugal ci bàmmeelam moom yaayam joojule. Dàkkente la moom Aliyu mooy abul xasan. Moom nag moo doon gorob yonante bi ndax moo yoroon doom bu jigéenam bi tudd Fatima. Ca la am alxasan alxuseynu, moom ñu tudde ñaari set ñi, mooy bàyyi ñaari set ñi. Wa huwa moom awalu haashimiyin mooy aji njëkki ku bokk ci haashim, wuli la koo xam ne jureef na ko min haashimi yeyni ci ñaar ñi ko jug haashim. A nee na mooy njëkk di ku bokk ci haashim koo xam ne yaari wàllam yépp haashim lañ. Wal xalifa te mooy xalifa ba arrabi bi aji ñeenteel. Wa awalu xalifatin te mooy aji njëkki xalifa min bani haashimin ci bani haashim. Wa kaana nekkoon na xiini aslama ci waxtu woom tuubee lam yablux jotagutoon alxuluma gént te mooy kàllafe. Nee mooy xalifam ñeenteel bi gannaaw bu ñett ñi jàllee. Mooy njëkk nekk xalifa ci banu haashim ci boppam ndax ñett ñi ko jiitu kenn bokk ci woon ci banu haashim. Jamono mi dugg lislaam na booba matawul sax mu kàllaf. Wa qaala wax na ibnu ishaq ne innahu naka moom kaana nekkoon na yow ma isin ci bis boobee ibna xashri sinina di doomi fukki at. Wa kaana te nekkoon na fii kafaalati nabi ci yaru yonante bi sallallahu alayhi wa sallam xabla an yuuxaa njëkk dee fi wax yu ilayhi jëm ci moom. Ibnu ishaq nee na ba muy dugg ci lislaam boobu fukki at la am. Yonante bi nag nee na moo ko yore woon te fekk na booba wax yu gi ñëwagul ci moom. Li anna qurayshan ngir naka quraysh asaabathum jotoon na leen asmatun bekkoor shadidatun bi aji tar. Wa kaana te nekkoon na abu taalibin abu taalib kathiral xiyaali di aji bari ay njaboot, xalilal maali te aji néew alal. Fa axasa te jàpp rasulullah yonente yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam xaliyan xaliyu wa dammahu te mu tàpp ko ilayhi jëm ci moom. Wa axasa te jàpp alxabaasu xabaas jaafaran jaafar wa dammahu te mu tàpp ko ilayhi jëm ci moom taxfiifan ngir woyofal xan abi taalibin walis abi taalib. Waa neen la waraloon loolu mooy waa Quraysh boobu dañoo amoon bekkoor bu méttee métti te Abu Taalib mu jur Aliyu bari njaboot te ñëw wërsëg. Léegi na yonante bi dem jël kenn yoral ko ko, Abbas tam dem jël kenn yoral ko ko ndax wàññil ko diisu njaboot gi. Ca la yonante bi jële Aliyu féeteeg moom, Abbas tam jël Jaafar féeteeg moom. Wala mu yesal dañu toon Jaafarun Jaafar xindal Abbas wa Abbas xataa aslama ba mu tuub ba tax naa te mu doylu xan walis ko. A nee na Jaafar foofu fa Abbas la nekkoon ba ni nga xam ne moom la tuube ba yittewootu ko. Wa sababu islaamihi sababu islaam mooy annahu naka moom daxala duggoon xala nabi ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wa maxa te ànd ak moom Xadijatu Xadija radiya yan doole gërëm allah yàlla xan xaa walis ko. Wa huma te ñoom ñaar yu salliyaan dinañu julli sawa an mbir mu ñu ñoom ñaar sawa an mbir mu yemoo la waaye maxan rek la ay maxanaam. Fa qaala mu ne ma haza ana luy lii? Fa qaala te wax rasulullah yonante yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko diinullahi diinu yàlla diine yàlla allasi ji nga xam ne istafaahu tànn na ko li nafsihi ñeel boppam wa baxasa te mu yónni bii ci moom rusulahu ay yonanteem. Fa adxoo ko maa ngi lay woo ilallahi jëm ci yàlla wahdahu moom rek laa sharika amu jenn aji bokkaal la ñeel ko wa ilaa xibaadati ak jëm ci ak jaamoom wal kufri ak weddi billaati ci xelum yi ñu wax laati wal xusa ak xusa. La ko taxal dugg ci islaam mooy nee na daa dugg ci yonante bi mooy daa du ñëw fekk yonante bi mook Xadiija ñu julli ñu ànd julli.
Mu laaj luy lii, yonante bi ne ko lii de mooy diine yàlla ji nga xam ne moom la tànnal boppam. Ñoom jote yónni ci yonante itam ci diine ji lañ nekkoon. Kon ñëwal ci diine ji, jaamu ko moom yàlla dong, bañ ko bool dara te weddi lépp luy xiram mel ne Laata ak Uzza. Fa xaalate wax Aliyun Aliyu radiyallahu anhu ne haada li amru mbir la lam asmax moom mosuma dégg bi ci moom min qabli yow mi ci njëkk tey. Falastu déet man bi qaadin may aji àtte amran mbir xataa u xaddisa ba tey ma waxtaaneek Aba Talibin Aba Talib. Xal yu ne lii day mbir moo xam ne tey tey laa ko laa ci njëkk a yam, tey laa ko mos a dégg, kon nag dangay bàyyi ma waxtaan ak saa baay. Wa karihati sib rasulullah yonante yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam an yufshiya mu siiwal sirrahu sekreem bi qabla an yastalina ci njëkk muy feeñal amrahu mbiram. Fa qaala mu wax la ñeel ko ne ko yaa xaliyu yow xaliyu id lam tuslim ba nga xamee ne tuuboo daal faktum nëbbal haada lii. Yonante bi nee na bëggut al yu génn siiwal secret boobu te fekk na ñu bari xamaguñ ko, bëggul mooy siiw fi saasa. Mu ne ko kon nag bu fekkee duggoo ci lislaam itam nëbb ko, bul ci wax dara. Fa makasati sax xaliyun xaliyu laylatahu diirub guddeem googee. Suma inna allaha topp na ko yàlla taxalaa kawe na hadaahu gindi na ko lil islaam jëm ci lislaam. Fa asbaxate mu xëy xaadiyan di aji xëy ila rasulillahi jëm ci yonante yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa aslama te mu tuub xalaa yadayhi ñaari loxoom. Nee na guddi googee Aliyu dafa ne tekk rek, waaye naka xëy guddi googee naka mu xëy ci suba ga rek, guddi gi li xewee naka mu xëy ci suba ga daal ñëw ci yonante bi daal dugg ci lislaam. Moom yàllaa ko ca defal tawfiix kon. Fa kaana nekkoon na Aliyun Aliyu radiyallahu anhu yux fi di làq islaamahu islaamam xawfan ngir ragal min abihi ci baayam, ila an it talaxa jëm ci ba mu yër alayhi ci moom, wa amarahu te mu digal ko bi sabaati ci sax alayhi ci moom, fa azharahu te mu feeñal ko xiina isin ci waxtu woowee. Ali bi muy door tuub dara làq ak tuubam bañ bàyyam yëg ko, defe ne bu ko bàyyam yëgee da ko ci yedd ba dara, waaye bu ko bàyyam yëgee te ne ko jàpp ci bu baax mu daal koy mën a feeñal nag, booba la ko tàmbalee feeñal. Ama Abu Taalib ndaal Abu Taalib falam yarda moom gërëmut an yu faarixa mu teqalikoo diina abaayihi diine ay baayam. Waaye Abu Taalib moom taxutoo mu nangoo bàyyi diine jawaa Màkka nekkoon. Waxan Anas ibni Malik, jële nañ ci Anas ibni Malik xaala mu ne boxi sa yonneef na annabi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yowmal isnayni ci bisub altine, wa aslama te tuub xaliyun aliyu yowma tulaasaa ci bisub talaata. Waaw, mu ne Anas nee na yonante bi bisub altine moom lañ ko jox lislaam, bis ba ci topp di talaata ci la aliyu daal di dugg ci lislaam. Wa amarahu te digal ko, digaloon na ko rasulullah yonante yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam an yadd tajiha mu tëdd xalaa firaashihi ci lalam ba laylata xaraja ci guddi gam génnee muhaajiran mbir mi aji gàddaay. Wa qaala mu ne ko inna qurayshan naka quraysh lam yu faqidooni duñu ma nemmi ko maara aw ka li fekk ñu ngi lay gis. Fadd tajaxate mu tëdd xalaa firaashihi ci lalam ba. Mu ne ba tey ba yonante bi gàddaay daa wax Aliyu ne ko da ngay tëdd ci saablal sàngoo saa mbaaj, bu ko defee bu ñu seen jàpp ne mën a bu ko defee duñ gaaw a xam ne génn naa ba di ma jéem a daboo ko fa ma toll. Wasa et yi xalsat naa dik dikru daalika tudd loolee xindal kalaami fa wax ga xalal hijrati ci gàddaay ga. Dana bu ñu wax gàddaay ga daañu fa wax loolu. Suma laxiqa topp mu yéegi bi rasulillahi ci yonent bi yàlla bi bil madinati ci madina baxda qadaa i duyooni rasulillahi ci gannaaw ba mu fayee bori yonent bi yàlla bi waradda te mu delloo alwadaa'iha ndénkaan yi allati ya nga xam ne kaanat nekkoon nañu xindafa fa moom. Daa fanaan ba wët set mu fay bor yonante bi waroon a fay, delloo ndénkaan yi ndénkoon yonante bi door koo fekki nag Madina. Falamma wasala ba mu àggee ilayha jëm ci Madina kaanat nekkoon na xadamaahu yaari ndëgoom ya xadd wari mataa di newi, xadd wari mataa di newi minal machi ngir doxub tànk bi. Wa kaanataa te nekkoon nañu taqturaan di toq daman ci deret. Fa atanaqoo te doqoog moom rasulullah yonante yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wa bakaate mu jooy raxmatan ngir yërëm li ma ñeel li nga xam ne asaaba jot na xadamay yaari ndëgoom. Wa tafale te mu tifli fi yadayhi ci yaari loxoom wa masaxa te mu mis te mu raay bi ximaa ci ñoom ñaar rijlayhi ñaari tànkam. Wa daxaa te mu ñaan loxoo ñeel ko bil xaafiyati ci jàmm. Falam yashtaki ximaa te jàmbatu leen mukkati xatas tushhida ba faateef ko ci shahada.
Radiya yàlla na doole gërëm allahu yàlla xan wali ko wali ko. Buñ ne ustushhida mooy xutila shahidan, rey nañ ko mu nekk shahid ci yoon yàlla. Ah, nee na ba mu joxee ndinkaan yi ba noppi ak bor yi dafa daal dem fekk yonante bi ca Madina, waaye doxub tànk bi daa metti ci moom. Ba mu àggee tànk yi daa nawet di toq deret. Yonante bi daa jooy ndax yërëm ko. Yonante bi tifli ci ay loxoom daal di koy raay ci tànk yi, ñaanal ko jàmm. Ci la Aliou doxee am yëgatul dara ci lu mel noonu ba tey, ba ni ko yàlla génne àdduna ci ñu rey ko daañu wax ak reyam incha allah. Wa shahida teew woon na badaran badar wa xayraha ak lu dul badar minal mashahidi ci teewukaayu xare yi. Wala mu yashhad waaye teewutoon nag xaswata tabookin xareb Tabook. Laa xayru du caagéen beneen. Li anna rasulillahi ngir naka yonante yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam xallafahu gannaawaloon na ko xalaa ahli yi ci waa këram. Ah, nee na fekke na Badar, fekke na xare yi ci des ba mu des Tabook. Tabook moom yonante bi moo ko wax nekk nga toog, dénk naa la waa kër gi. Wa asaabat fu jotoon na ko yow ma Uhudin ci bisub Uhud sitta xashrata 16 darbatan ci ay dóor. Uhud mooy xare boobu nga xam dul nañ caax am metti lool. Nee na moom jamono nañ ko ca 16 jam. Wa kaana nekkoon na xaliyun xali radiya yàlla doole gërëm allahu yàlla xam walis ko maxa shajaahati ànd ak njàmbaareem nga alfaaixati ay kawe xaaliman di aji xam. Ah, nee na nag lu bokk ak njàmbaar yi dafa nekkoon boroom xam-xam mag lool. Wastuxlifa wuutaleef na xaliyun xaliyu radiyallahu anhu wa booyi xate jaayanteeg moom, jaayanteef ak moom bil madina ci madina fii masjidi rasulillah ci jàkka yonente bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam baxda qatli Usmaan ci gannaaw bi ñu reyee Usmaan radiyallahu anhu. Wa dalika te loolee fi yawmil jumuhati ngi amoon ci bisu ajjuma alxaamisi wal hishrina bi 25 min shahri dil hijjati ci weeru tabaski sanata 35 ci atum 35 ci gàddaay gi, muwaafiqa arrabihi wal hishrina min yooniyu sanata 656. Nee na Aliyu bis bi ñu ko jaayanteeg moom mu doon xalifa wuutu Usmaan gannaaw bi reyee Usmaan, nee na mu ngi tombé bisu ajjuma doonoon 25 ci weeru tabaski. At bu dee ci at gàddaay gi mu tolloog 35 rek la gàddaay gi am booba. Bu at tubaab bi nag moom dafa tolloog 24 juin 656. Qatluhu ak rayam radiya yàlla na dollee gërëm allahu yàlla an walis ko. Anaam ni ñu reyee al imaamu Ali intadaba wuyu woon na talaatatu nafarin ñetti kuréel minal xawaarij yi ci xawaarij yi. Buñ ne xawaarij mooy ñi nga xam dañoo fal ilimaan ju maandu ñu bañ koo topp, ñooñu la ñuy wooye al xawaarij. Moom daa bari woon na ci jamono yi al imaamu Ali ñoo xam ne ñu ko gàntal nanguñ koo topp, ñooñu leen daan wooye al xawaarij. Am na ñett ñoo xam ne daal ñoo nangu woon a féetewoo jooju jëf, mooy fexe ba rey al imaamu Ali ak ñeneen ñaar ñoo xam ne daanaka ñoo xawoon yore xëccoo bi ci réew ma. Ñett ñi nag kenn ki mooy Abdurahmaan ibnu Muljam al Muradiyu kay ko jóg Muraad. Am ko ñu wax Abdurahmaan ibnu Muljam kenn la ci ñoom. Wa huwa moom min Himyarin bokk na ci Himyar. Wa xidaaduhu ak limaaneem fi bani Muraadin nekk na ci bani Muraad. Wa huwa te moom xaliifu bani Jibillata mooy lonkandoob bani Jibillata. Lonkandoo mooy alliant, alliant mooy ko jàppante yow buñ la songee mel ne song, buñ ko songee mel ne song nañ la, yéen ñaar daal yéen a boole seen mbir. Min kindata ba bokk ci banoo Kinda. Wal Birku bnu Abdillahi at-Tamimiyu kay ko jug Tamim. Wa Hamru bnu Bukayr at-Tamimiyu ba tey. Nee na ñett ñi ñoo nangu woon a fexe ba rey Aliyu ñaari gaay yeneen. Abdurahmaan ibnu Muljam bokk ci Himyar ak Birku ibnu Abdillah bokk ci Tamim ak Hamru ibnu Bukayr noonu. Faj tamaxoo ñu daje bi Makkata ci Makkata wa taxaaxadoo te ñu wëlërante wa taxaaqadoo te ñu fasonte ne la yaqtu lun na danañu rey haulaay salaasata ñi la ñett, te mooy Xali yëpp na Abi Taalibin Wa Muhawiyata wa Amr ibn al-Xaas. Nee na ñett ñi ñoo dajaloo ca Màkka diisoo fasanti wala ci fexe ba rey ñett ñi, alimaamu Xali mi ngi faral muy xalifa, ak Muhaawiya mi doon xëccoog moom, ak Amr ibn al-Xaas mi nga xam ne moo doon ki doon xelal Muhaawiya te moo koy jàppale. Wayu riixoona te ñu nafal alxibaada jaam ñi minhum ci ñoom. Dañ ne woon daal dañ fexee rey ñett ñi ndax nit ñi noppaloo, ci ñooy xëccoo rek xilaafa gi, nañ leen rey ñoom ñëpp ndax ñu noppaloo. Fa qaala te wax Ibnu Muljam ne ana man lakum maa leen warlul bi xaliyin ci xaliyu. Fa qaala wax albiriku ne ana man lakum maa leen warlul bi Muhaawiyata ci Muhaawiya. Ana man lakum ñeel na leen, loolu war a firi dëgg-dëgg, waaye ngir nga xam max naa yi moo tax ñu firee ko noonu. Wa qaala wax Amru ibnu Bukayrin ne ana man ak fiikum maa leen di fegal Amr ibn al-Xaas Amr ibn al-Xaas. Fataxaa xadoo te ñu walarante xalaa daalika ci loole, wa taxaa xadoo te ñu fasonte xale ci moom, wa tawaasaqoo te ñu kolërante allah yankusa mu bañ a deltu gannaaw minhum ci ñoom rajulun jenn waay xan saahibihi walis waayam allasi ja nga xam ne summiya tuddeef na ko laxoo ñeel ko. Wa yatawajjaha te muy jublu laxoo jëm ci moom xataa yaqtulahoo boobu nga koy rey aw yamoota wala mu faatu doonahoo ci yeesam. Waaw, nee na Abdurahmaan Muljam dane man maa leen di reyal Aliyu, Albirku ne man maay rey Muhawiya, Amru ibnu Bukayr ne man maay rey Amru ibnu Xaas. Ñu walërante ci kenn ku ne boo xasee jóg doo deltu gannaaw te du dangaa rey ki la tax a jóg mbaa ñu rey la yow ci sa bopp. Fa xaddadoo ñu limité laylata sabaxa xashrata guddi 17 min ramadaana ci weeru koor. Su ma tawajjaha topp jublu kullu rajulin jëpp waay minhum ci ñoom ilal misri jëm ci njëndi la, mooy jëm ci dëkk ba ëllësi ba nga xam ne fii nekk na ci moom saaxibuhu waayam. Nee na ñu bokk juboo ci nañ jàpp guddi 17 ci weeru ramadaan. Kenn ku ci nekk daal dëgmal dëkk ba nga xam ne waa ja nga war a rey foofu la nekk. Fa xadimata dikk Abdurahmaan ibn Muljam, Abdurahmaan ibn Muljam al Koofa te Koofa. Waaw, Abdurahmaan moom daal di wut si Koofa gi nga xam ne fi la Aliyu nekkoon, mais Koofa gi ngay dégg lu bare bari léegi ci Xiraaq ndax xew-xew yu bari yi ci xewam. Fa laqiya mu taseeg asxaabahu ay waroomam minal xawaarij yi ci xawaarij yi, fa kaatamahum te mu nëbbanteeg ñoom maa yurid la mu namm. Maanaam ba mu ñëwee ci Koofa fekk na fa ay xawaarij yu mel ne moom ñu bañ Aliyu ñu koy xeex, waaye teewul daa mel ne nangu leen wax la ko tax a jóg. Wakaana nekkoon na yazuruhum di leen siyaare, wa yazurunahu te ñu koy siyaare. Ñooñu mu fa fekk te ñu bokk ñoom ay xalaat daanañ gisante. Fasaara mu siyaare yow man ab bis nafaran ab kuréel min bani Taymir Rabaab ci bani Taymir Rabaab. Faraate mu gis imraatan jigéen min hum ci ñoom yuqaalu sos def na wax laxaa ñel ko xataami xataam bintu Saxba ibni Hadi ibni Hamir ibni Xawf ibni Saalaba ibni Saxd ibni Zuhlin ibni Taymir Rabaab. Maanaam nag ba mu ñëwee nag ca doon seet si menn mbooloo ay nit daal yu bokk ci bani Taymir Rabaab, mu far fa gis jigéen joo xam ne xataami la tudd te mu tudd noonu askanam. Wa kaana nekkoon na Aliyun Aliyu xasala di rey abaaxa baayam wa axaaxa ak mbokkam bin Naxarawaani ci Naxarawaan. Waaw, fekk na jigéen joojee nag muy xataam Aliyu rayoon baayam rayoon mbokkam boole ci yaar yëpp ci Naxarawaan, yaar ñëpp la rayoon foofa. Fa ajabathu te mu yéemuloo ko, mooy te mu neex ko rek, fa xatabaxa te mu labat ko. Maanaam Abdurahmaan Muljam mi bëgg a rey si Aliyu moo gis xataami moomu nga xam ne Aliyu rayoon baayam ak mbokkam, bu ko Abdurahmaan gisee ni jigéen ji mel neex ko, mu bëgg koo labat bëgg ko takk soxna. Fa xaalat mu wax ko ne ko laa atazawwajuki du ma séegu yow xataa tusammiya ba te nga tuddee can lii ñeel ma. Xataa mi ne ko danga may wax li may cane njëkk ma door a nangoo séegu yow. Fa xaala mu ne ko laa tasali nii doo ma laaj shay'an dara illaa a'taytuki ndare ma jox la ko. Abdurahmaan ne ko loo ma laaj can rek mën naa la ko jox. Fa xaalat xataa mi ne ko 3000 3000 wa qatlu Xali ibni Abi Taalibin ak rey Xali ibni Abi Taalib. Ne ko danga may jox 3000 ba noppi reyal ma al imaamu Ali. Fa qaala mu ne ko wallaahi gi naa ci yàlla maa jaa adikkut bi ak man ilaa haadal misri jëm ci bi la dëkk illaa qatlu xaliyin ndare rey Xaliyu. Waxad ataytuki te jox naa la, waxad ataytuki maa li nga xam ne sa alti laaj nga ko. Mu waatal ko ne ko bàyyi ñëw fii ci dëkk bi yàlla xam ne ni bëgg rey Aliyu tax ma ñëw fii, kon nag li nga wax moom nangu naa ko. Wa laqiyata taseek ibnu Muljam Shabib ibn Bajra al Ashjahiya fa a'lamahu te mu yëgal ko maa yurid la mu namm.
Wa daxaahu te mu ñaan ko an yakoona ci mu nekk maaxoo di ànd ak moom. Fa ajaabahu te mu tontu ko ila zalika jëm ci loole. Abdurahmaan ibnu Muljam daa gis ku ñu wax Shabib, wax ko li ko tax a jóg, ne ko dimbale mu ci, mu ne ko ay ja. Wa zalla te yendu ibnu Muljamin ibnu Muljam tilka laylata ci googee guddi allati ka nga xam ne xasama dogu na fiihaa ci moom an yaqtula ci mu rey xaliyan xaliyu fi sabihatihaa ci subaam nga. Sax na rek yunaa ji di deyaaleeg al ashxasat na xayshin al kindiya kay ko jug Kind fi masjidihi ci jàkkaam ja xataa talaxa ba fenk alfajru fajar. Maanaam guddi googee mu naree mbir moomu dafa dem di waxtaan ak al ashxas ibnu xays. Al ashxas ku jege woon Aliyu la te bokk ci waa Kinda. Abdurahmaan moom la fanaane waxtaan ci guddi bu fajar fenk. Fa xaalati wax la xoo ñeel ko al ashxas. Al ashxas ne ko fa daxika feq na asubhu suba gi. Daxika ree na lay firi, waaye xam nga ree day indi ba ñu weex yi, waaye ashxas ne ko suba jot na. Fa xaamate jóg ibnu Muljamin ibnu Muljam alkindiyu wa Shabib ibnu Bajrata. Fa axazaate ñu jàpp asyaafahuma seeni jaasi, su ma jaa topp ñu dikk ñoom ñaar xataa jalasa ba ñu jekki fii muqaabili suddati ci jàkkaarloog buntu ba allati ba nga xam ne yaxruju daana génne min haa ci moom aliyun ali. Xam nga suba jot na, xam ne ne Ali dana julli si fajar, mu daal di ànd waa ji ko waxoon ne ko mën naa la ci dimbale, ñu ñëw kenn ku nekk jël sa jeesi, ñu daal di toog ci bunt bi nga xam ne Ali bu jullee bu sëlmal foofu la war a génne dellu. Falamma xaraja ba mu génnee rek i'taradahu galen na ko arrajulaani ñaari waay yooyu. Fa darabate dóor ko al isnaani ñaari gaay yooyu bi say fay ximaa ci seen yaari jaasi. Fa amma sayfu ibni Muljamin daal jaasi ibnu Muljam fa asaaba jam na jabhatahu jëxam ba ilaa xarni yi ba ci wàllu boppam. Wa wasalate mu egg ilaa dimaax yi jëm ci yuram ga. Wa kaanate nekkoon na xadd sànna di daas sayfaxoo jaasim jooju shahran di weer. Wa ama sayfu Shabibin daal jaasi Shabib fa waqaxa dal na fittaaxi ca palanteer wa. Waaw, xam nga ñu dikk di ko tëru rek, naka muy génn rek Abdurahmaan Muljam moo daal di njëkk gaaw daal koy caw jaas ji yoroon ci jëbi ba ci àgg ci wér ga. Fekk jaasi dafa ñëw ndax da koo jàpp weer di ko daas rek ngir di ko waajal loolu. Sayfu nag moom ba mu dóoree jaasim daa dal ca falanteer ba farul jàll. Fa sumihate déggeef aliyun aliyu yaqoolu muy wax ne laaya foo tannakum bu mu leen raw arrajulu waaja. Nee na ñu dégg aliyu mu naa leen bu mu leen raw, waaw jàpp leen ko bu mu dem mu dem. Wa shaddate song annaasu nit ñi xale yi ci ñoom ñaar min kulli jaanibin ci gépp wet, maanaam ñi ñëpp daal di gaaw doxalin wet gu ne, ñoom ñaar ñu def loolu, ñoom ñëpp ñu wëlbatiku song leen. Fa ama Shabibun daal Shabib fa aflata rëcc na. Wa uxisa te jàppeef ibnu Muljam ibnu Muljam fa udxilata dugaleef ko xalaa xaliyin ci xal yi. Fa qaala mu ne atiboo teeyal leen taxaamaxoo ñamam wa alyinoo te ngeen nooyal firaashaxoo lalam. Fa in ahish ndem dama dund fa ana man wali yu dami maa aji féetewoo sama deret xafuun benn jéggale aw xisaasun wala xoyantoo. Wa in amut ndem dama faatu fa alxiqoohu yéegal leen ko bii ci man, mooy rey leen ko ni ma reye. Uxaasimuhu ma xulenteeg moom inda rabbil xaalamina fa burum mbindeef yi. La wax Shabib moom dafa rëcc dafa daw. Abdurahmaan mi def rey gi moom jàpp nañ ko andi ko ba ci Aliyu. Aliyu ne jox leen ko lekk bu baax, jox ko lal bu baax, su fekkee ne yàlla def na faatuwuma, ah maay doxal saa mbirum bopp, ma neexee baal ko, ma neexee fayu ci moom. Su ma faatoo nag ngeen rey ko ni ma reyee, bu tasee fa yàlla, yàlla àtte na. Noonu rek la waxe. Buy ba dooreef na aliyun aliyu radiyallahu anhu fi saabihi ci bisub juróom-ñaareel ba min shahri ramadaana ci weeru koor sanata arbahina ci atum 40 muwaafiqa arrabihi wal hishrina min yunaayir sanata 661. Waaw, nee na Aliyu bisub juróom-ñaareel ci weeru koor lañ ko jam noonu le. At ma moom mi ngi tolloo 40 ci gàddaay gi, bu dee ci at tubaab yi mu tolloog 600, mu tolloog 24 janvier ci atum 661. Waaw, loolu la tollool ci atum tubaab yi. Wastushhida te faateef ko muy shahid baxda zalika ci gannaaw loolu bi talaasati ayaamin ci ñetti fan.
Xanaa bañ ko jamee nii faatuwul ci saasa, am na ñetti fan door a faatu. Wa dufinate suuleef ko bil koofati ci koofa laylatul ahadi ci guddig dibéer at taasi hashara gi aji 19eel min shahri ramadana ci weeru ramadan. Daa mel ne lee mu ne duriba xaliyu radiyallahu anhu fi saabi, daa mel ne fi saabi hashara la war a doon, waaw, 17 ci weeru ramadan. Waaw, ci tegaatee ñetti fan mu tombeek dibéer 19 ci ramadan, waaw, ca la far faatu nag. Ñu suul ko nag ca Koofa. Koofa nag dañ ko waxee woon léegi mu ngi ci Xiraaq, siiw na foofu barabu ba tey mu nga foofa sax. Waxasalahu ti sang ko alxasanu xasan wal xuseynu ak xuseynu wa Abdullahi ibnu jaafarin ak Abdullahi ibnu Jaafar. Alxasan ak xuseynu mooy ñaari doomam ñim amee ci Fatima radiyallahu anhum, ak Abdullahi ibnu Jaafar, ñoo ko sang. Wa tuufiya faateef na ko wax wute moom ibnu salaasin doomi ñett la wa sit naa 60 sanatan ci at xal asax ci wax ji gën a wóor. Maanaam bi muy faatu war naa am 63 at. Wa kaanat nekkoon xilaafatuhu xilaafaam nga xam sa sinin di 5 at illaa salaasa.